Booy bi man kañ laa ko bàyyi xel? Youssou Ndour, ndax nit ku baax dina ànd ak Youssou Ndour? Nañ wax di dëgg. Ak même bu toogee di indi benn bis benn ay kon ñas nga baal ma nag, naa tudd sa tur. Maanaam da ngeen di desee kii tuuti quoi, da ngeen di ay combattant ngeen nag, ñu bëgg Sénégal ngeen, mais wallaahi seen yeewute dafa des. Loolu moom ma bàyyi loolu leen ko xel moom, ndax loolu seen yeewute gu des sax mën naa leen ci dollil. Ci bu njëkk ba ma nekkee ci Pastef ba ngeen di toog naan ay carte d'identité, carte d'identité boobu xawma politique, mais sama maayen laay demee, xawma politique da ngeen toog naan ay affaires yi mas carte d'identité, carte d'identité. Ma leen carte d'identité yi ngeen di lijjanti, da ngeen di lijjanti léegi élection yi jaar yoon. Même boo leen amee carte d'identité yu bëri, nit ñi ñëw jël ay carte, def lii def lële, mais est-ce que vote bi dina jaar yoon? Ñi war a nekk ci bureau ba pour duñ ko sàcc pour kii. Ñu ne benn waa ji wax la nii rek, dégluwul ma. Mais après man li ma doon xalaat, gars yi na ma noo xamoo ay affaire Belgique, xaw ma ay affaire at ay waa kii. Ma ne waa Belgique, subhanallah, te ki yaakaar ngeen tubaab bii dimbali leen. Waa allemand dañuy ñëw fii def massifier, xool élection yi tey ngeen deere bu dee tubaab ngeen yaakaar. Ma ne ah, ma ne kon xëj na mun maa xamul dara ci politique, mais après am naa ci dëgg. Bàyyi leen seen comme Cheikh Bara Ndiaye def na fi benn analyse. Billahi wallahi, man Medoune Diop watawaase bi xaqi ma njëkk analyse boobu bu gën a pertinent bu Cheikh Bara Ndiaye, ngeen partagé ko. Bàyyi leen seen dund naa fekk ci lan mooy comme ça ci ni ñuy yoree réew, mooy comme réew ni ñu koy jiitee, maanaam yomb na genre boobu. Taman def naa ci détail bi gën a xóot, mais Cheikh Bara Ndiaye ngeen jël parce que mi ngi ci télé Walfadjri. Seen combat yi dafa des, dafa nekk ay combat naa fekk. Nañ waxante dëgg te Yàlla suñu borom tax. Kii ba ma koy wax déglu woo leen ma boobu, yéen a ngi xëj na ku moytul bëgg bàyyi mooy nekk fii jékki-jékki saaga Sonko. Medoune Diop bëgg bàyyi sa nangam taanu di jaay sa papa, lebal naa la xaalis fii, may naa la lii. Du combat, combat bi du ay nit. Utiliser leen seen maay nii ngeen xam ni ci jëf ngeen toll, solution nan ngeen def mën a régler seen dëkk. Lii ba ma koy wax di ko dénoncer, kii bu ñëwee ba Youssou Ndour di ko yëkkati, yëkkati boobu Youssou Ndour di ko yëkkati, yëkkati woon pour tey, daf ko doon yëkkati ci nekkul ci instant boobu, mais mi ngi koy yëkkati ci rajo bi di médiatiser, di médiatiser kii booy bi, xaw ma médialiser, xaw ma nu ñu koy waxee, déggu may français, mooy di yëkkati booy bi. Loolu signe la boo xam ne booy bi day politique yi. Ma wax ni day politique, wallahi ay nit weddi ma, ay patriote, ay nit yu am xel. Ma ne leen booy bi politicien la. Ma ne leen booy bi dafa doon koo xam dañ koy ngemb affaire yu yar yi, jékki-jékki ngeen gis ko mu jël téere xasaayit Sëriñ Tuubaa, gëmu ci tus, jékki-jékki jël fii ñu ne booy bi gis nga taalibi Sëriñ Tuubaa la. Jékki-jékki ma gis benn image, ba ma gisee image boobu, billahi lazi la ilaha illa huwa, ci laa ne booy bi instant na dugg na carrément ci politique bi, booy bi am na lu muy waajal. Mais jamono yi dama noppi ci Sénégal, waxuma ci, ndax booy bi maa ngi ko gis, xam naa dafa dem, xaw ma image bi yàggal, xaw ma mu dem ci sëñ Muntaxa, sëñ Muntaxa ñaanal ko. Ba mu ko ñaanalee, image boobu ngay gis gars yi di ko répété ci Facebook bi. Loolu pour lan? Pour benn image wane ne kii sëñ Muntaxa rek fonk na ko, sëñ Muntaxa teg na ko fu rëy, pour mën leen a nax ci politique bi. Dugaluma ci sëñ Muntaxa, du sëñ Muntaxa mooy pour di leen wax ci côté yi leen di fooye, ci côté yi leen di fooye. Sama gars yi, seen xeex bi maayen la. Moo tax yàgg naa leen expliquer ci seen combat yi, man leen seen combat bi du combat sentiment. Sentiment mooy lan? Man li ma gëm mooy alxuraan ak sunna, loolu laa gëm. Lu dul Yàllaa ko yéen tam góoma góoma bokkaale Yàlla. Ku ma bëgg a nax danga may jaarale ci alxuraan ak sunna. Keneen ki mu gëm sëñ Touba la gëm. Ku la bëgg a nax damay foo xool ma jaar la ci sëñ Muntaxa wala ma jaar la ci sëñ Touba pour nax la, pas pour ngir jëmmi sëñ Touba, mais dama lay nax ngir jaare la ci li nga bëgg. Kon utiliser leen seen xel, ngeen xam ni ci yu bëree bëri itam ngeen di wax c'est faux, du dëgg. Mooy dëgg ngeen bëgg dëgg. Man 100% dëgg, utuma lu leen neex pour mu leer, utuma lu leen neex. Man fii yàgg naa fi dénoncé seen sëriñ si, bokk naa ci ñi fi njëkk toog di dénoncé. Billaahi, ci ay groupe ay nit saaga ma ndey, ci groupe Pastef ma dugg fa, ñun ay nit saaga ma ndey ne kii du patriote, kii bokkul, kii dafa bañ sëñ Touba, te gënoo leen ma bëgg sëñ Touba. Da ngeen di fen. Man kenn gënoo leen ma bëgg sëñ Touba, gënoo leen ma respecté sëñ Touba. Da ngeen di fen, ay fen ngeen di jël teg ko ci sëñ Touba wala ci Alaaji wala ci keneen. Loolu laa contre, te pas jëmmi sëñ Touba. Fekkente wuñ jamono mag ñi, fekkente wu ma, xaw ma leen, xamuñu ma, xamuñu sama ndey, xamuñu samay baay, sa seeni doom ndey sa la sama papa di xam. Moo tax seen coxor ci ñun ñëpp. Man ñaata activiste laay toog di tudd, nekkul question ndax man taggu nekkul ay sama bopp. Léeg-léeg ma jekki-jekki sama live tudd naa fi Akhenaton, léeg-léeg Akhenaton def ak billahi live bu am pertinent, mais Sénégal moo ma yitteel. Man leen bu dem leen déglu live Akhenaton bi mu def tey, mais amul activiste bu ma ko mës a def te ëppoo leen ma xel. Ma toog jékki-jékki dem leen live jiji bi, ma dekke dem leen live Issa Diène, mais ñun ñëpp ñu dañoo soxorante suñu biir yi. Ñiy woote woo patriote, ñun ñi di woote woo buzz, duñu dara. Yéen activistes yi dama leen xam ne doo leen faj. Man ak yéen ñun ñoo yem, ëpp ñu kenn xel. Dañuy toog ci réseaux sociaux yi di déglu. Billahi ñu ëpp xel 100 000 yoon di wax ci WhatsApp bi, mais mënuñu wax taxaw wane seen publiquement seen kanam.
Mais xeex bu dee suñu bopp la ñuy wanante suñu kii, après loola waral ñu lay mën a jënd nga am njëg. Mais ba may wax ci si Pape Djibril Fall di wax loolu, kenn toogul tey ngeen toog di expliquer, mais ba dem leen ay live live laa ci wax. Kii di Pape Djibril Fall ak kii di kii nu mu tuddati mooy capitaine Dièye, ah Idrissa Seck, def ci yoo xamante ni si da ngay ñëw teg, mais gars yi boo waxee ñu lay kii. Mais tey Pape Djibril Fall moo xew, mi ngi soog a xew ci yéen. Mais man Medoune Diop watawaase bi xaq loo leen wax ci moom, wax naa ko démb ba teg, wax naa ko démb man ba pare ba teg. Dem leen dellu ci YouTube, ngeen dellu ci live Youssou Ndour ni mu doon doxaleeg moom rek ba kii rek jël ko teg ko ci télé bi. Pape Djibril Fall lii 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 boobu aj la, aj bi nga koy aj la. Loo tax mbokk sénégalais yi, sama mbokk ndaw yi, activistes yi surtout yéen, ma wax ak yéen comme te ñun ñoo toog di dénkante dëgg, watawaasa bil ak watawaasa bi sabri. Na ngeen xam ne duñ fat duñ tus yéen, man ak yéen duñ dara, ëpp ñu fi kenn xam-xam ak ñi toog ci plateau yi ci ñëpp. Ñun lu ñu war a teg suñu kanam Sénégal, lu ñu war a teg suñu seen man mii tey su ma demee ba ngeen dégg sama combat bi ay fen laayfal leen ma xamal leen pas comme pour laayfal ma pour jëmm Medoune Diop ñaawaayam ak ñuulaayam, non non, pour kii, mais pour xam ni damaa bëgg a dugal ci combat bi ci ndax pour détourner nit ñi, ndax askan wi ñu ci bare bare yeewu. Nekkul ay affaire clan sama gars yi, affaire bi nekkul affaire clan, nekkul affaire Sonko, nekkul affaire kii, affaire mbuumu jaam gu dog la, affaire Sénégal, solution lu ñu teg ci table bi. Mais la ma doo ngeen respecté nit ñi, ku dàqa duul yaa ko fi. Billaahi billaahi wallaahi, yéen pour ngeen mën a déglu nit, il faut que muy wax lu leen neex. Man maa gën a man Medoune Diop Wataas, su ma bëggoon buzz, su ma bëggoon buzz, ma bëgg dara ci kii bi, war rabbil kaaba ma am ko, wallaahi tallaahi, su ma ko bëggoon, ndax xam naa fu ma dul laal. Bu ma neexee tey exemple tey benn affaire ñëw xew Touba, bu ma ci def analyse, boo ci deful analyse, murit yi dañuy kontaan, dañ lay bëgg, dañ lay partagé. Yow waxal ci Macky Sall rek, mais bu dee Touba day yàq nag, léegi nga bàyyi kon xeexoo. Même bu dee da ngay wax noonu kii, bu dee Tiwaawoon bul ko laal, boo ko laalu Tijaan yi duñ la mere, xam naa ko. Mais fépp la ñuy laal, bépp système ku dugg ci système da di ñëw laal ko duut ko, fekk pareegoo leen seen pare dëgg dëgg te pare ngeen sax quoi. Beneen bi lii ngeen di wax yéen ñëpp xam ngeen ne ay feni kase la. Bépp sénégalais, dëkk bi Serigne Touba moo ko yor, dëkk bi Alaaji Maalik moo ko yor. Tey seen dëkk bi tey mi ngi toll fii, ndax Alaaji Maalik moo leen di génne ci Macky Sall, ndax Serigne Touba moo leen di génne ci Macky Sall? Kan moo leen ci génne? Dégguma benn yoon ku naan Serigne Touba kaay ñi ngi lay ñaan nga ñëw tey nga dimbali ñu ci Macky Sall mi, dégguma ko. Bu xéewal amee ci ngeen di ñëw ngeen ne ah Serigne Touba moo def xéewal gi, Alaaji Maalik moo def. Xam ngeen ne ay feni kese la, da ngeen nax seen bopp, waxoo leen dëgg. Xéewal Serigne Touba yoru ko, Alaaji Maalik yoru ko. Loolu tamit da ngeen ci war a bàyyi seen xel, da ngeen ci ay xeetu naxaatal, ay xeeti fen la, fen du dëgg. Serigne Touba, Alaaji Maalik seen jamono boobu lan ñoom buñ ñu réglé woon, bu fekkonte ni mën nañ tus ci tubaab bi, jamono yooyu lañuy réglé. Serigne Touba dañ ko takk dugal yóbbu ci géej ga mbaayoom ba, yéen koo leen yàpp maayoom ba dem na Gabon, dem na maayom ba bëgg a julli ci géej ci gaal gi la bëgg a julli, dafa bëgg ya tubaab bi ne ko li nga bëgg du fi am, doo fi julli ci gaal gi, ngeen ne mu wàcc sa julli ci géej gi. Wala da ngeen di fen, wala da ngeen di fen? Ndax nee na moom dafa bëgg, comme te Sëñ Tuubaa moo bëgg a julli ci biir bato, ñu tere ko bato ba ne ko doo fa julli, mu bëgg ko. Kon nekkul lu mu bëgg mooy am, lu bëgg li Yàlla bëgg mooy am. Yàlla moom suuf si, moom asamaan si, ay duuli kase la. Koo leen yàpp, koo leen yàpp. Sunu maam yi ban liberté la am ci tubaab bi? Sëñ Tuubaa ak Alaaji Maalik ak Baay Ñas ak Bu Kunta ak Maxëddëm ak ñoom ñëpp, bu nu xeexoon tey ak tubaab bi, xeex du xeexu baatin, du xeexu zaahir. Loolu leen ci wax da ngeen di fen. Bu dee baatin, ana baatin bi? Lan la fi xeex ci baatin? Ñi ngi bëgg a dee, tubaab tegal ñu ko gën a yées muy Macky Sall. Nañ waxante dëgg sama gars yi, nañ waxante dëgg. Lan lañ fi réglé mag ñi? Lan lañ fi réglé ci lu nu gis ñun, lu nu teg suñu bët? Xam nga nit boo naan sëriñ bi def na fi lii, danga naan ah li mu def kat mi ngi nii, lépp ay feni kase, léeboon lippoon amoon na fi ndaanaan. Koo leen yàpp. Dëgg yii mooy lu leen metti, waaye dina leen gën a metti. Wa rabbil kaaba watawaasa bil haqq watawaasa bis sabri. Ma gars yi bu leen fontoo nit ñi. Tey jii tey ku fi taxaw yéen bu combat yi sax far sax buñ bëggee ma gën a tardé rek tudd ci Sëñ Tuubaa wala Alaaji Maalik, fu ñu ko ci tuddee rek dóor yee ñëw na ca ñooña la ñuy fenee, kàccal Sëriñ Tuubaa, kàccal Alaaji Maalik, ñëw teg ko ci combat bi pour saraxe leen ak tubaab. Kon bu leen ñu fontoo, ngeen xam ne suñu dëkk bi buñ ko bëggee régler, ñun ñoo koy régler. Fii ñëpp a fi am, ñu ànd xàccandoo dóorandoo benn. Kilifa yi seen rôle dëgg-dëgg bu leen war ci Macky Sall defuñu ko, lu leen war ci réew mi defuñu ko. Amul benn wax boo xam ne benn kàddu bu am solo boo xam ne dégg nga ñu wax ko ci, wala ne man sax dégagé wu naa, ndax loolu sax dooleel combat la. Tey sëñ Mbaye Sy Mansour bu taxawoon dooleel boppam mu ne Man de Macky Sall li muy doxalee ànduma ci, set naa ci wecc. Billaahi, képp ku gëm loolu moom woote la, pas mu naan ay nit ñi génne wala dara. Sëñ Mountakha Mbacké def ko, keneen def ko, mais ñoom def ñu ko. Ñoom li ñuy xaar mooy seen kees, mooy Macky Sall may leen xaalis, ñun ñu koy gis, di leen may xaalis ñu koy gis, di addiya. Bu màggal Touba jotee, Macky Sall dem yóbbu xaalis Touba, bu Tiwaawoon jotee mu yóbbu xaalis Tiwaawoon, ñu ànd ak sëriñ si seddoo xaalis bi. Boo demee ka nekk ci ca, bàyyuma kenn, muy waa kër Ñaseen yeeg waa kër Ñas Kumba Abdallah baak waa kër Sëriñ Touba baak waa kër Alaaj, ñëpp ku ci nekk Macky Sall ay keesi kees lay jël ci xaalisu réew mi, alalu sàcc gi dem yóbbul leen ko, ñu ne ko tëñax lekk. Fu dëkk bi mettee, seen yoon nekku ci ay solution, seen yoon nekku ci ay toog wax Macky Sall dëgg. Même wax Macky Sall dëgg sax ñu dégg ko, wax ju jëmm. Mais bu sëñ bi waxee, sëñ ba ma nga wax ca biir néeg. Sama gars yi, bu ngeen jugul ngeen régler seen réew mi, ngeen dimbali ko Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, te xam ne Yàlla rek a fi nekk, te xam ne li gën a bon it ci li gën a bon ci li yéen dëgg la, yéen a ngi xeex Sénégal de, mais wa rabbil kaaba walal axiratu xayrun wa abqa. Alaxira moo gën te day mujj. Fii ay mbokki patriote, gis nga dee heure bu ñëwee Yàlla daf ci pare. Mooy nit da ngay dee ci accident wala grève am, nit fekk la fa ka tëdd këram, mën nga tëdd sa kër sax, sax yoon nekku ci grève bi sax ba kii fekk la fa nga dee. Ku nekk ak na nga war a deewee, Yàlla da cee pare te doo ci jaas, noonu ngay deewee. Kon dee kon dafay ñëw, muy ndaw muy mag ak foo mënta toll. Ay nit bëgg nañ fekk 2024 ñu dee, ba ñu deewee fekke wuñ 2024. Dama ni leen man bokkuma ci ñi nga xam ni dañ naan Sénégal moo leen gënal. Man Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ma gënal Sénégal. Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ma gënal sama ndey, moo ma gënal sama baay, moo ma gënal Serigne Touba, moo ma gënal El Hadj Malick, moo ma gënal sama bopp. Kon li may wax kon Yàlla kottu laa ko seedeel, Yàlla kase, te ragaluma ci dara. Wa rabbil kaaba, li may ragal mooy dee ci leneen ay caaxaan, mais du ci lii, ndax li ñuy wax ni lépp dëgg la, li ñuy wax ni lépp dëgg la. Kon nañu góorgóorlu, ñu xoolaat ba pare suñu digganteeg Yàlla tam, ñu xool ko tamit, di sóoraale dee, di sóoraale bàmmeel, di jéem a defar rafetal suñu diggante, jaamu Yàlla, nekkal suñu borom subhaanahu wa taala. Képp ku ci nekkul perte nga. Dëkk bi nag dëgg la, dañ ko war a xeex, nañ ko dox, mais bu nu fàtte Yàlla. Nanu Yàlla gënal lépp. Bu la Yàlla gënalee Sénégal, gënal la lépp, loolu mooy tax nga mën a normal ci Sénégal. Loolu moom mooy tax ngay mën a fekk nit am problème, sa mbokkum sénégalais wala ku dul sénégalais, nga ñëw nga dimbali ko, jël ci sa alal jox ko ngir Yàlla fay la ci yomal xiyaam. Loolu mooy tax nga mën a toog nga ne xaaral ma tabax hôpital, ma def ko sadaqatul jaariya, ma am ci ngërëmal borom bi subhaanahu wa taala, te duma ci xaar gouvernement. Loolu moom mooy tax nga mën a toog fekk ay girim, li ci Yonent bi salaa salaam wax ci dimbali ay girim, ne ñi nga xam dañuy dimbali ay girim, man ak ñoom nii lañ def ci àjjana. Nga ne xaaral kon ma fekk ki nga xam ne ndeyam dee na, baayam dee, mu nekk gone, ma jël ay charge si moom di ko dimbali ngir jëmmi borom bi subhaanahu wa taala. Kon ku bëgg Yàlla ak yonentam, nekk ci siraatal mustaqim, kooku il faut que da ngay doon patriote. Di nga ragal nga ne man xaaral ma dox ci mbedd, su ma doxee xottu biteel nekk fa, waxuma la damay xaar ñiy bale mbalit ñëw bale ko, mais yent salaa salaam ni nga dindi lor ci mbedd mooy li gën a néew ci gëm Yàlla. Kon doo fa bàyyi xottu biteel, di nga koy dindi. Waxtuma dara ngay toj xottu biteel di ko fa teg. Kon yow mi naan jullit day jël di place boobu, da ngay duul, waxuloo dëgg. Ndax yent bi salaa salaam dafa ne boo gisee puso wala pont buy jamee dindil, kon du la placé looy bomb. Li salte jël leen ngeen jëmale ko seen bopp mbaa, mais du ci diine gi. Liy defar société diine, liy defar société diine da cee bokk. Mais man heureusement jàngalul leen diine, li leen jàngal mooy ay maam ak i baay, ak di leen dig àjjana yoo xam ne ay fen yi kase, ak di woote woo Yàlla yoo xam ne ay fen yi kase, waxuñu benn dëgg, fen rek, dara du ci dëgg. Ko fi taxaw naan Yàlla nga, da ngay duul, waxuloo dëgg, da ngay duul duul. Waxuma fen de, fen dafa rafet, duul. Bàyyi leen seen caaxaan yi, bàyyi leen seen tappale yi, ngeen gëm Yàlla, ngeen nekk ay, bu ngeen gëmee Yàlla rek nekk patriote. Jullit da ngay nekk patriote far force. Wallaahi, wallaahi, doo sàcc kenn, waxuma la dara, jëw sax da nga koy teg, doo ko def. Jëw ak sos bu leen ko jaawale. Sos mooy ngay sosal nit lu amut. Fi may tëjee waxtaan bi mooy seen combat yi, seen combat yi. Gis ngeen naafeq ci Cheikh Oumar Diallo, Cheikh kii, Cheikh li nu jàpp nii, xam ngeen ni lii rafetut sama gars yi. Ana lan ngeen ciy taxaw? Ana lan ngeen ciy wax? Nan ko dimbali, nan ko jàppale, nan ko tatagal ngir mu génn. Yàlla na ko borom bi subhaanahu wa taala génne. Cheikh Omar Diagne, buñ ko fàtte. Waa Ànd Sàmm Jikko yi dañ ko seetaan. Li yàgg naa ko dénoncé ci yéen, maanaam leen ay naafeq, ay naafeq, ay kii, mais xëñ na nit ñi du la dégg, mais tey yéen a ngi comprendre ndànk-ndànk daal. Ne leen seen xeex yi dëgguwut, seen xeex yi dëgguwut. Du question jëmmi Kii bi rafet na comme nga ne xaaral ma jóg xeex lu bon. Cheikh Omar Diagne ngeen ñu ne xaar leen ñu jóg xeex lu bon, kaay leen ñu jóg ànd xeexandoo, mais ànd ak naafiq lii mooy problème bi. Da ngay ànd ak ñi, ñii di gas, ñii di suul. Yéen waa Ànd Sàmm Jikko Yi, xam ngeen ni Cheikh Omar Diagne mooy après dafa démissionné ci yéen, mooy démissionné wut, mais da ngeen ci waroon takk ripp, da ngeen ci waroon feeñ ripp dëggantaan, ngeen koy xeexal guddi di ko xeexal bëccëg, mais doo leen ay àndandoo yu baax. Yéen seen kii boobu tas moo gën ay ànd ak fenkat la. Barke alxuraanu karim. Moo tax ay taalibe moom mu jiite moom fen fen jeex na. Ndax ka ko jiite moom xam ngeen wax ji mu wax naan solution bi Serigne Touba la, xam nga ni day fen, waxul benn dëgg. Mooy kii boobu kooku noonu, kii xawma nu mu tuddati tur bi sax, dama koy du ma koy jàpp lu bari moom du ma jàpp turam sax lu bari far. Xam nga ni loolu muy wax, xam nga ni day fen. Taxaw fii naan yow koo xam ne yow yaa ngi toog ñu war a régler kii bi, ñu nekk ci ay combat yu sérieux, yéen ñuy nettali ay léeboon lippoon amoon na fi ndaanaan. Jékki-jékki rek xëy rek yeewu sa Ànd Sàmm Jikko Yi mi ngi nekk sa tur fii, Tijaan a ngi fi, fii Murit a ngi fi, fii chrétien yi ñu ngi fi, fii keneen ak keneen. Chrétien yi gëmuñu sa yent Muhammad sallallahu alayhi wasallam, gëmuñu sama yent, leen koy respecté, ñoom leneen leen gëm. Keneen gëm lii nga ñëw naan réew mi solution bi Sëñ Tuubaa la. Ma ne la ci lan, nan la nekkee solution bi Sëñ Tuubaa? Ko leen yàpp doo leen ñu wax waxi nit, waxi xellu, ndax mat ngeen doyoo leen dara. Ci lan solution bi Sëñ Tuubaa la? Ci lan? Sëñ Tuubaa dafa nañu fàqu wet. Sëñ Tuubaa dafa bind ne boo leen eggee fii ci tubaab bi ngeen doxalee ni ak nii. Solution boo koy wax da ngay teg solution, nga ne ah da ngay jaar fii jaar fii. Sëñ Tuubaa de nee na bu ngeen tollee ba si jamono ji, maanaam ku mel ni Macky Sall ñëw, da ngeen di doxum dox ñàkk ngeen fàqu yat lii lii. Mais solution bi Sëñ Tuubaa comme ça nii ndékki ba suur, koo leen yàpp fenn rek. Moo tax seen combat yi neexul a ànd de. Man de maa ngi ci dëgg, faruma fenn, ci dëgg laa far. Ku mu neex nga déglu ma, ku mu neex bul ma déglu, ku mu neex nga partagé ma, ku mu neex bul ma partagé. Man yaakaaruma leen ci lenn, barke alquraanu karim. Man Yàlla laa doyloo sëkk. Tey buñ ma jàppoon soxla ma seen ndimbal, ndimbalu ko Yàlla laa soxla, ndax Yàlla moo tax may wax, man Yàlla laay waxal. Yàlla bi may waxal, soldaaram moo mën soldaaru Macky Sall, soldaaram moo mën soldaaru bépp képp koo xam ci àdduna bi. Yàlla soldaaram. Man lépp lu ma toog ba di wax hôpital yi ngeen lekk ngeen naan, du ci ginnaaw Sonko moo tax, du ci kenn. Bëgg Sénégal, bëgg leen jàmm, Yàlla na ngeen am jàmm ba yéene ñëpp jàmm. Kuy dox jàmm da ngay am jàmm, barke alxuraanu karim. Mag ma moo ko wax, nee na bu la jàmm kiiwee da ngay ñaan jàmm, da ngay yéene ñëpp jàmm. Booy ut dépense nga xëy amuloo dépense, nga gis sa morom amul dépense, nga koy sa waay Yàlla na nga am dépense, pas di naxee nag naxaate nag, Yàlla kenn mënu ko nax ngir Yàlla nga ne nga yéene ko ne ko Yàlla na nga am dépense sama waa ji, boo Yàlla foo jëm Yàlla fi Yàlla da lay may dépense, yow sa bopp nga ñaanal. Kon boo yéenee nit ñi jàmm, man jàmm rek laa leen yéene, moo tax may wax li may wax lépp jàmmi Sénégal. Pas man maa ciy dee, maa ciy ñàkk sama connexion, mayoo leen ma dërëm, debaloo leen ma. Man xeexaluma kenn pour mu leer. Ku toll sama tolluwaay dépassé na ci ma naan Ousmane Sonko laay xeexal, kon ma ñàkk jom. Man Ousmane Sonko gënuma ndey, gënuma bàyyi. Moom li muy xeex, moom xeexalul boppam, moom Sénégal lay xeexal. Kon da ngeen naan Sénégal la ñuy xeexal, ñu ànd ak Ousmane Sonko ngeen xeexal Sénégal. Yéen ngeen ànd ak, astafurlah, yéen ngeen ànd ak Ousmane Sonko ngeen xeexal Sénégal. Affaire bi loolu la. Te Sonko sax yaakaar naa loolu la soxla, ku bëgg réew mi loolu la soxla, mooy li ngeen jóg. Ku jóg bul la boo rëqee, bul ne Sonko moom rëq. Yow bu la Sonko rëqee rek, ku ñàkk fayda nga, ndax yow Sonko kon moo tax nga xeex. Mais da nga war a xeex ne man patriote la, sama réew, sama pétrole maa ko moom, sama lii maa ko moom, damaa jóg ngir loolu. Man position bi laa taxawee. Mais Sonko, Ousmane Sonko gënuma ndey, gënuma bàyyi, ëpp ma diñ, barke alxuraanu karim, wallahi tallaahi. Ànd ak moom, ñàkk ànd ak moom benn la ci man, photo wook moom du 100 francs ci man. Man position bi laa taxawee, man Medoune Diop Watawasaw bi laa cat ba cat Sénégal. Du Sonko, du Macky Sall, du kenn, du Youssou Ndour, du Omar Pène, du képp ku fi yaay star, man faalewu ma la. Man samay star mooy Yàlla ak yenentam sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaaba, mais comme pas seen nitu tey jii. Kon lii kon dama ciy xeex ni position ba ca Sonko am, bu dee dafa tombe, dafa tombe rek, dafa bëgg réew mi wala mu gën maa xam dara, mu wax ma ko, ma comprendre loolu. Mais fu ma jógee ba fàqu sama yet ne tey damay xeex, du Sonko moo tax may xeex, maa bañ, du sama sëriñ, gënuma ndey, gënuma bàyyi. Kon damay xeex ngir sama réew, damay xeex ngir jaamum jàmmim réew mi. Kon lu ma fa dal kon man la engagé, Yàlla fayam laa ci ut. Dëgg neexut, xam naa ni nag live ngeen bëgg, live mënul naa ko naay salde sama gars yi. Xam naa yoonu wax, xam naa méthode wax, mais dëgg moo ma yitteel. Ay fen moo defaru réew, même bu dee wax nga wax yi pertinent, góom bi dëgg-dëgg laaloo leen ko, doo leen dem. Loolay problème bi, barke Yàlla, da ngeen sonal seen bopp. Da ngay duur rek, demal xool Amadou, demal nga xool sama live bi ci kii seen fi ngeen toll tey, seen vague fi ngeen toll tey dépassé naa ko man. Demal si seen booy bële, lu ma ci waxut loo leen ci wax mënoo sam seeni wax mënta génn li ma leen waxoon avant.
Lu ma leen wax, ay analyse mooy def noonu. Yàlla mooy may nit nga mën a def say analyse, def say càmbar yoon, nga gis leen la. Loolu mbayum Yàlla la, du question dara. Léegi nag nga wax ko mu jub, du man sax, du ma ci lenn. Yàlla xëj na yéene gu rafet bi ngay am ci Sénégal ak yéene gu sell gi rek moo tax Yàlla di la may ngay gis yenn nii. Man du ma ci dara. Mais yu mel nii tey ma def nii tey, bu ngeen waxee booy bii day politique après léegi, benn bis def naa ko ci Cheikh Bara Ndiaye, te leen expliquer rek pour seen fen yi ngeen barke Yàlla ngeen nax seen bopp. Benn bis mës na toog mu def ay analyse affaire yooyu mu jub, muy wane ni Yàlla moo ko may daal, borom baatin la. Man su ma neexoon ma ne borom baatin laa, borom mbóot, mais du dara, ay analyse la yoo xam Yàlla moo lay dimbali nga ñëw xalaat dara rek, après mu am ni nga ko xalaatee ak sa gis-gis, say jàngat, say kii, Yàlla dimbali la nga comprendre nga kii. Mais su ma neexoon ma ne leen sëriñ laa, oh man Yàlla daf may may. Foofu laa leen doon waxee comme li Cheikh Bara Ndiaye di def noonu tamit. Benn ma def ci live, dañ naan da ngaa contre Cheikh Bara, mais day fen bu taxawee naan ay may Yàlla la ak ay baati nag, day dugul rek, waxu dëgg. Seen ñi dama leen gëmut. Mooy loolu, man Yàlla laay waxal, utuma ci dara. Moo tax ba ci seen Sénégal gi yaakaar, moo tax bu dee kuy xaar ci man lu neex doo ko am. Barke Alxuraanu karim, kuy xaar ci man du yéen. Ñaata ñaata action ñoo fi am? Adji Sarr bu mu génnee keroog, man mënoon naa def ci analyse yi pertinent, ndax instant boobu yéen li ngeen gëm foofu ngeen toll. Instant boobu loolay actualité. Adji Sarr fu mu toll nii, bu génnoon tey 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 ne Ousmane Sonko bakkan bu rëy beeg ni mu ñaawee tey, actualité tey bi mooy Ousmane Sonko bakkan bu rëy bi ni mu ñaawee. Waa léegi Ousmane Sonko bakkan bu rëy bi ni mu ñaawee, dañ ko war a teg ci table bi. Lan la ñuy apporter ci combat bi? Lan lay wàññi ci buumu jaam gi? Léeg-léeg wax nañ ci ba pare, waaye yow kii nañ ko bàyyi fële. Li ngeen war a wax mooy kii nan lay def ba noq ko mu bàyyi Adji Sarr mu noppi. Loolu mooy seen solution. Ñii lan lay def ba seen affaire foy yi bu leen sax xoromal. Mais mooy loolu moo tax ma lay naan bàyyi leen actualité. Suñu combat bi nag, wala sama wax yi, bu fekkee man li may wax dama ci ut ngërëmal yéen wala ma ciy def ngir buzz, Yàlla na ma Yàlla noppiloo. Bu fekkee damay wax ngir jaay ci dara te Yàlla taxut ma ciy am, même bu dee li may wax sax dama ciy am meruk Yàlla, Yàlla naa ci génn ba set ci wecc. Man Yàlla ak yent bi moo ma gënal Sénégal. Man ci ñooñu laa, man foofu laa far. Àllaaxira, bàmmeel, dundu bàmmeel, jullit bàmmeel, bàmmeelu jullit moo dàq maanaam àdduna ji. Man dama ko gëm. Rabbana amanna bi ma anzalta wattabana rasula faktubna ma shahidin. Bàmmeelu jullit moo dàq àdduna ji. Jullit bu dee sa bàmmeel, xéewal yu fay fekk, Yàlla bu bëggee dekkil yomal xem, bu bëggee taxawal saa, da nga ne ko yow Yàlla bu taxawal saa bàyyi ñu nii, ndax da ngay jàpp ni bàmmeel bi moo dàq àjjana, ndax xéewal yi nga fay dund ak bànneex yi. Man loo xam ne moo dàq, loo xam moo ma dàqal àdduna gi, kon du ma ko jëndee sama àdduna gu ñàkk solo gi, seen àdduna gu ñàkk solo gi. Fii laa toll, barke Alxuraan, fii laa toll, lii laa gëm, fii laa gëm. Man bokkuma ci ñu nga xam ni kon moo tax kon lépp lu may wax, billahi dama koy sentir Yàlla tax. Lu may wax ci Macky Sall yi daf may wóor ni lii dëgg la, ma wax ko ci. Pas comme ay dama ko bañ, dama ko bañ pour bañ ko, bañ ko nii, bañ ko, dama ko bañ ngir dafa jar a bañ. Li muy def du yoon, du dëgg, nga wax ko sincèrement, wax ni lii du dëgg, du yoon, jeex na. Loolu nag nga koy waxal di ko waxal Yàlla. Buñ la ci rayee da ngaa shahid, te buñ la rayee ci shahid, maanaam da ngay ñaan kenn rek dee ci jullit bëgg dellusiwaat àdduna pour liggéeyaat, mooy ku nu ray ci wax ci yoonu Yàlla. Buñ la ci rayee da nga naan boo amoon fukki bakkan nga dundaat fukki bakkan, da ngay jéem a fexe ba dee ci yoonu Yàlla ñu rey. Moo tax lii nii may xeex man Medoune Diop Watawasaw bi xàq, ku ma ci rey danga maa dimbali, te bu ngeen may rey na ngeen na deret génn nag. Waxuma ay ngeen jël ay xoj ak yooyu, na deret génn, ma bokk ci suwadaay. Barke Alxuraan, ku fi taxaw ni Serigne Touba Yàlla la, da ngay dugul. Serigne Touba du benn Yàlla. Ku fi taxaw ne Alaaji Maalik Yàlla, boobu sama xew moom ëppal solo. Laa ilaha illallah, kàdduk Yàlla taxaw ci kaw suuf muy bokkaale Yàlla. Fen gi ngeen nekk ci Sénégal, bokkaale Yàlla ngeen, man moo ma ëppal solo, ndax ku dee ci bokkaale boo deewee safara nga jëm faw. Képp ku fi taxaw seen sëriñ si ñuy toog ñi ngeen fiy jiñ Yàlla, Sëriñ Touba, Alaaji Maalik, Baay Ñas, Limaamu, ay duuli kase la, ay nit leen dunu Yàlla. Te képp koo xam ne yaa ngi leen di topp di leen jiñ Yàlla, boo deewee safara nga jëm. Loolu mooy bokkaale Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Man loolu lii nii mooy li nga xam ne moom dama koy wax, te ku ma ci rayoon ci yëkkati kàddu Yàlla, barki Alxuraan, da ngay bokk ci soodaay. Kon ragaluma ci dara, te bu ma taxawoon Sandaga nii laa koy waxee, billahi lazi la ilaha illa huwa, Yàlla na ma Yàlla defal ba ñëw Sénégal. Sandaga laay taxaw man Medoune Diop Watawasaw bil Haq, ma def sama live. Live su ma ko defee ma répété ko ne leen maa ngi nii, yéen ne ku ñëw Sénégal ngeen ki ko. Barke billahi lazi la ilaha illa huwa, Yàlla laa àndal, Yàlla laa yaakaar, yaakaaruma kenn. Yaakaaruma Serigne Touba, yaakaaruma Alaaji Malick, yaakaaruma Baye Niass, yaakaaruma Limam, yaakaaruma Serigne Mountakha, yaakaaruma Serigne Mbaye Sy Mansour. Yàlla borom bi subhanahu wa taala ki bind Serigne Mbaye Sy Mansour, bind papay Serigne Mbaye Sy Mansour, bind maamu Serigne Mbaye Sy Mansour, ki bind Cheikh Ahmadou Bamba, bind maamu Cheikh Ahmadou Bamba, bàyyi Cheikh Ahmadou Bamba, kooku laa yaakaar, muy Yàlla azza wa jalla. Képp ñëpp dañuy dee ba mu des Yàlla.
Laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun la yamut bi yadihi al xayra wa huwa ala kulli shay'in qadir walaw karihal kafirun. Képp ku fi taxaw naan Yàlla la, sëñ bi, sëñ Tuubaa day maye nguur, feni kase. Alaaji Maalik day feni kase, fen, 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 fen. Demagoo leen fekk seen fenkat yi, seen sëriñ si bàyyiwul seen fen si, du ngeen dem. Te nag lii nag da ngeen ko mérito, da ngeen mérito ku yées Macky Sall. Dëkk ba am teggil fen, naxaate, koo seqal mu wor la. Bu leen Yàlla defalee xéewal ngeen bàyyi Yàlla. Yéen a ngi nii, xam ngeen ni sëñ Touba mënu xeex réew mi, Alaaji Maalik mënu xeex réew mi. Boobu ba tey dégguma seen combat bi ngeen ne sëñ Touba pour mu dimbali leen ci Macky Sall. Dégguma ngeen ne Alaaji Maalik pour mu dimbali leen ci Macky Sall. Dégguma kenn, ndax xam ngeen ni ñii mënuñu ko. Bu dee ñoom ngeen yaakaar, papay Macron ak sëñ Touba ak ñooñu dañoo jamononte, tus lañ leen mënulu, dañ leen a takk yóbbu ca géej ga. Ay am ñoo xam ni ku ci bëgg a kii da ngay noppi, bàyyi leen duul. Duul moo leen tardeel ak naafeq. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wax ji ku mu metti nga màtt sa bakkan, nga dee, nga mbëkk miir. Mais sama wax dëgg yi moom kañ la doon neex dëggantaan? Man demee ma baatu ñun, man laay demee, man demee ma baatu ñun. Barke Alxuraan, du baatu patriote, du baatu kenn. Lépp lu ma wax ci diine, lu ma wax man Medoune Diop Watawasaw Bil Haq, man la concerné. Concerné wul kenn, utuma ci farandoo kenn, yónnu ma te kenn mënumaa noppiloo ci dëgg. Ku ma nar a noppiloo ma ne la noppil. Kon faalewu ma leen, toppatoo ma leen. Cheikh Omar Diagne ngeen lijjanti ko, yéen waa Ànd Sàmm Jikko Yi, fen rek, kàcc, ay ànduk naa feq la, yabaate bay bëgg a dee. Xam ngeen ni Cheikh Omar Diagne mi da ngeen ko saraxe. Ay lii mooy yéenay waa ëllu Kuufa, tekkiwoo leen dara, fen rek. Seen dëkk bi sa waay moo tax gis nga laay fii neexu leen, mais man lii laa am, ma leneen du dul dëgg. Su ma naree wax ay fen, Yàlla naa noppi, utuma ci pay. Bu dee damay wax pour buzz, damay wax pour vie yi na bari, gars yi nañ kontaan, taalibe yëkk, mais sama yoon nekku ci dëgg, luy defar réew mi dëgg. Leneen lu dul loolu safuma. Bu ma naree wax fen ma noppi, ndax waxuma pour ay wax am jot wala dara, xam naa lu may def, parce que Yàlla. Waxuma tam pour wax pour buzz. Bu doon pour buzz dinaa ñëw toog ci xool actualité, xool comme ni ma leen ko waxee. Mais seen xeex yi, ku ci dàq jaay buzz, activiste bu dàq jaay taar, sa waay bu fontoo nit ñi nekk ci kii, ñii dañuy nekk ci kii di melestiku di kii fii mel ni ñoo gën nit ñi. Duul waay, koo leen yàpp, koo leen yàpp. Man wutuma ci dara. Yéen a ci wut buzz, yéen a ci ut ay tur, yéen a ci ut ay Ousmane Sonko xam leen. Man Sonko xam maa ñàkk ma ferego ma wut karso. Man Sonko photo ak man gënuma nday gënu, daf maa gënut. Man daf maa gënut. Man laa wax yéen, bu dee Sonko moo leen gën wala ku sant Mbàkke moo leen gën, ndax yéen affaire jaam ngeen xam Sénégal. Bu dee ku sant Mbàkke moo leen gën, ku sant kii, man ku sant Mbàkke gënuma nday, gënuma bàyyi. Jóob moo gën 100 000 yoon Mbàkke Mbàkke ci man. Sama papa moo ma gënal Serigne Touba man, ndax Yàlla kooku la ma sama papa. Waxuma leen ay sëñ Muntaxa ak ay sëñ Mbay Si Mansour ak ñooñu. Sama baay bi ma jur man moo ma gënal fuuf fuuf Serigne Touba, moo ma gënal Alaaji Maalik, moo ma gënal Bu Kunta, moo ma gënal kii ma numbe numbe ak koo leen yaakaar, ak koo leen yaakaar, koo leen yàpp. Nekk leen i nit, liggéey ni liggéeyal bàyyi keneen, ngeen liggéeyal seen papa, ngeen am ci ngërëmal Yàlla. Ñi ngeen di liggéeyal nii, ay seen jabar yi, ay seen or lañ ciy takk, biliñ biliñ moo di indi ba la seen maam nekkoon ñu ba ko. Te sunu mag ñi ñu baax lan, waaye li ñuy jaamu ñoom seen bopp lañ ko jaamu. Amico mio, voilà, come state? Tutto bene? Yeah. Mooy loolu sama gars yi. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wax ji ko metti nga maat sa bagan.